Lépp lu sa yaram soxla ngir nga dëgër, nga ànd ak cawarte, Eric Favre Store indil na la lu bees tàkk, Platinum, gamme bu baax te am solo lool. Créapure mooy yokk sama cawarte. Da nga bëgg yokk sa doole? Indil nañu la Surmasse, Hydrogain wala Dessen Gain. Isolate protéine nag moom amul benn lactose te dalay yokk doole. Bul bàyyi ginnaaw L-carnitine, moom mi nga xamante ne day wàññi sa yaram. Pré-workout wala dallu damage, pré-workout silt EAA BCAA. Góor bu bëgg neexal kër gi, Men's Booster yaa ko moom, dina la yokk cawarte ci entraînement yi. Platinum yow la fi nekkal. Soo bëggee ci suñu ay produits, am nañu ay boutique Eric Favre Store Dakar ci Olympique Club. Yow mi dëkk Thiès, fekk ñu Grand Standing ci wetu station EDK. Am na boutique tamit bu nekk Saly ci wetu poste bi. Mën nga ñu fekk itam ci Eric Favre Shop Rufisque bu nekk ci complexe P-Boy. Mën nga jënd itam en ligne ci suñu site www.ericfavrestore.sn wala nga contacter ñu ci suñu numéro 77 122 31 29. Tap Tap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, Tap Tap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. Tap Tap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
La vitesse devient violence.
Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yi, mbokku internet yu Lutte TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare, ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro podcast Lamb sans filtre. Tey nag ñu dalal ki nga xamante ni moom mooy Landiang. Ku wax Landiang, sa xel du dem ci Diourbel, du dem ci Pikine, du dem ginnaaw raay, du dem fenn, waaye sa xel day dem directement ci ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène, le grand champion. Mu bokk tey ci nit ñi nga xamante ni ñoo ko gën a jege. Mën naa wax ni sax nekk ki nga xamante ni moom mooy waxaale ay combat wu Eumeu Sène. Kon yaakaar naa ne jege am na foofu noonu. Moo tax tey ñu dalal ko, fas yéene waxtaan ak moom comme niñ ko defee rek ak ñi nga xamante ni jot nañ fi jaar, waxtaane actualité. Ku ne xam na ne actualité bi nag actuellement ak instant bi ci làmb, kenn mënu ko wax te doo wax Eumeu Sène. Bokk na tey ci li tax ñu invité ko, waaye dinañ waxtaan ak moom ci Pikine, waxtaan ak moom ci carrière Eumeu Sène, li nga xamante ni moom moo ci des, yan adversaire la war a bëreel. Loolu yëpp moom moo ci yaatal. Mais balaa ma koy yaatal lañ dama lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu aussi mbokk internet yëpp, di nuyu aussi internet yu Lutte TV yëpp, di nuyu Beuz sama frère, di nuyu Eric, di la nuyu aussi, di nuyu équipe bi yëpp, aussi di nuyu suma famille comme ni ma koy waxee, di nuyu aussi famille Eumeu Sène, di nuyu waa Pikine, waa Diourbel, aussi fépp fu Sénégalais nekk rek, fépp fu soppe nekk rek. Man la ñu maa ngi lay jox loxo te di la nuyu te di la siyaar, di rafetlu aussi invitation bi. Parce que yow, comme ni ma koy waxee rek, koo invité ku ne day sawar a ñëw ngir professionnalisme bi ngay wone ak yar bi ngay wone ak teggin yi ngay wone, te aussi fii suñu kër la.
Dëgg la.
Waaw, ñu nekk depuis zone fële ba léegi.
Zone A.
Zone A ba léegi. Ñu nekk Beuz la, mu nekk ndaw loo xam ne aussi ndaw lu bëgg boppam, ndaw lu bëgg Sénégal. Ah, bi mu demee jàngi aussi, Yàlla may ko xam-xam, xam-xam bi ko Yàlla may aussi, daf ko boole indi ko Sénégal, investir ko fii, boole ko di wuti ay partenaires di indi Sénégal pour yokk làmb. Te ñun ku yokk làmb rek, daanaka yokk nga li ñu nekk. Parce que comme dañoo jiite ay ndaw ñu topp suñu ginnaaw. Ah, képp ku leen di jàppale ci li ñu nekk rek, jàpp naa ni ñun ngay jàppale. Kon vraiment maa ngi lay nuyu te di la siyaar, di nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu waa Pikine, waa Diourbel, di nuyu suma famille, suma yaay, sumay soxna, ñëpp maa leen di nuyu, macha Allah.
Macha Allah, loolu am na solo. Diourbel fu da nga fa juddoo wala da nga fa am ay mbokk rek?
Waaw, Diourbel fa laa juddoo. Parce que fa la sama kër papa fa la nekk. Yàlla dafa dogal sama yaay waa Darou Mousty la. Mais Yàlla dafa dogal mu dem Diourbel. Ah, Yàlla dogal mu juddoo Diourbel, nekk suma taawu yaay, nekk suma taawu papa.
Dëgg la.
Nekk aussi benn doom ci ñoom, benn doom bu góor ci ñoom. Yàlla dogal ay sœur rek la ma Yàlla may.
Ah, Yàlla mayoon na ma nag ay frère ak yeneen i sœur, mais Yàlla da leen a moom. Waaw, fi mu ne nii ñi ma bokkal ndey ak baay daal ñett lan. Ñu ngi fi aussi, maa ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom guddal seen fan. Kenn ki topp ci man muy suma sœur, mi ngi sëy Afrique du Sud, ma di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal njabootam ngi nekk foofu aussi. Di ñaan aussi seen yëngu-yëngu yooyu am aussi, Yàlla bis si ndox mu sedd.
Amiin, amiin.
Mais man Diourbel laa juddoo. Mais maa ngi ñëw Dakar depuis bi ma amee 14 ans. Laa ñëw Dakar fii Pikine.
Kon yow kon daal Landiane Bawol Bawol la.
Pur sang Bawol Bawol.
Darou Mousty ci Bawol la bokk wala ci Njàmbur?
Déedéet, Darou Mousty si Njàmbur la bokk. Mooy 28 kilomètres à Touba. Dëkk Maam Thierno Birahim.
Ah si, xam naa fa kay bu baax a baax a baax, ndax Ndax soriwul loola.
foofu laa yaakaar it. Fa la sama sëriñ nekk, fa la sama kër maam nekk, sama maam bi jur sama yaay fa la nekk, sama nijaay nga fa. Sama lépp nga fa. Darou Mousty mooy sama lépp. Bu ma faatu woon tey fa la may yóbbu.
Ndeysaan.
Waaw, kon Darou Mousty laa am.
Ndeysaan, dëgg la, macha Allah, loolu am na solo. Comme ni ma ko waxee rek, dañuy waxtaane li nga xamante ne actualité la tey ci làmb. Dimanche prochain, Jàmbaar Production am na journée bu mag a mag boo xamante ni tëgg na ko. Dinañ ci ñëw léegi, mais dañuy ñëw ci Eumeu Sène. Dafa def benn émission barki démb, yow yaa ko yóbbuwoon comme ni mu koy defee saa su nekk bu def émission. Mu defee ko Bantamba TV. Ci biir waxtaan bi, réeroo wala ñàkk déggoo am digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Buur Géwal. Yow yaa ngi fa woon. Tey yan leeral nga ci mën a andi? Bu weesoo lu ñu seetaan, lan moo fa xewaat? Parce que gis nañu ki nga xamante ne moom mooy Buur Géwal wax ni Eumeu Sène waxee na ak moom façon boo xamante ni tey bu fekkee nit tegu ci bëtam, peut-être mën na ko bañ a gëm. Mais yow aussi mën nga ci mën a indi ay leeral. Comme ñu nekk ci plateau bi aussi, comme jàkkaarloo wuñ ci ak kenn. Ñooñu mënuñu ñu ko leeral lan moo xewoon foofu juste après ñuy dugal élément boobu doon.
Ok, d'accord. Xam nga tey li may faral di wax rek, làmb bari na coow mais amul problème, parce que Olof Njaay day wax ni ñi bokk teen ñooy laxasoo ay got. Maa ngi si dégg version yu bari nag, daanaka version yoo xam ne nii sax du loo nekkul loo xam ne lu positif la, lu nekk la. Nit ki nag am nga droit bu mbir amee rek na nga ca xalaatee rek nga wax ko, mais nag it toll nañ foo xam ne fi jamono toll léegi am na lu bari boo koy wax gëstu ko day am solo, parce que mbir dina xew yam fii si wetu taabal ji, ay nit ñëw xëcc ko ba wàcc ko suuf.
C'est vrai.
Te fekk orka li ñu ci wax loolu lépp lu si bari Daanaka amu ci.
amu ci.
Père Bécaye, Yàlla dafa dogal ni ko Père Bécaye waxee, semaine bii ñu génn yëpp moo ko Eumeu Sène ñooy ànd, parce que ministre bi yor wàllu communication, yor porte-parole du gouvernement, da doon def benn randonnée, ah soxla woon ci lutteurs yu bari. Yàlla dogal mu jaar ci Père Bécaye ak Sala doomu
El Hadj Ndiaye.
Doomu Père El Hadj Ndiaye, mu di ko nuyu de passage. Bi ñu jaaree si ñoom aussi, ñu woo ma, expliqué ma ni cas bi demee. Ma ne amul problème, parce que bu dee affaire wu Jeux olympiques yi la, mu ne ah, ma ne ko kooku Sénégal bu ne am na droit engagé wu ci sans rien. Eumeu Sène nag Yàlla dogal na xam ne lan mooy Jeux olympique, Yàlla dogal na génn représenté Sénégal fu ne. Kon tey bu fekkee ni yeneen xeeti doomu yeneen xeetu réew dañuy ñëw suñu réew, ñu war leen a dalal, tatagal leen, mu war a ñëw jàllale message wala mu ñëw wane ni moom sportif la, te ñu naw ko ci li mu nekk sportif, nekk âge bi mu am aussi te bàyyiwul boppam. Ma ne Père Bécaye pare nañ pour participer ci.
Parce que référence la ci sport.
Référence la ci, tey Sénégal la soxla, te bu Sénégal soxlaa amul kenn ku amati droit bañ. Ñun pare nañ pour ñëw. Yàlla dogal ma wax ko bër, ñu dem ay réunion am. Bi réunion bi am nag, daa fekk man ma dem Fatick, fekkewuma réunion bi, mais woo naa mbër assisté réunion bi, dem gisee ak ministre bi, ñu waxtaan ak Sala, Père Bécaye, ñoom ñëpp ñu waxtaan. Image yaa ngi ci télé bi. Bi Yàlla dogalee loolu am, Père Bécaye ne ko: "Yow de àjjuma dama lay invité plateau." Bi mu ko waxee nag, ëm fàtte na ko sax, man fàtte ëm fàtte na ma ko wax sax, ah sérieusement. Ba démb vendredi, ma toog sama buntu place, ñuy waaj a julli ji àjjuma, man ak Père Bourkhane Wade. Fi ñu toog noonu di waxtaan rek, Père Bécaye woo ma. Ma la jëng, ça va? Ma ne ko: "Ça va, yaa ngi ci jàmm?" Ma ne ko: "Maa ngi ci jàmm. Ana mbër, noppalu na?" Fekk def nan randonnée bi ba pare, te randonnée bi àndoon nan parce que dimanche passé la. Man ko: "Waaw, noppalu na, dal na." Mu ne: "Waaw, bu leen fàttee émission bi tey, def naa publicité bi, Eumeu laa invité." Ma ne ko: "Père Bécaye, Eumeu du ñëw." Ci télé laay waxee, Père Bécaye may seetaan. Ma ne ko: "Père Bécaye," maa ne ko, "Eumeu du ñëw." Mun ma: "Déet waaye la njang." Man ko: "Si, parce que yow boo daan invité Eumeu Sène," mun naa man ko am na foo daan jaar ba invité ko. Bu ko defee lañ ca war a waxtaanee ak lan war a toog wax lépp ñu wax ko ba daanaka bu émission bi ñëwee day mujj wër àddina ba yow yaa may woowaat di remercier ma. Mun ma loolu dëgg la. Man ko kon tey waroo gis Eumeu Sène rek invité ko sans autant que nga jaar fi nga war a jaar. Kon Eumeu Sène du ñëw. Mun ma noo jàppale ma, li nga wax dëgg la, sama doom nga may wax nga dëgg.
Fi ma waroon a jaar laa jaar, mais comme ñoo ànd rek, ma waxee ko ko noonu, jàppoon ni dina la ko wax. Moo tax xam naa ne waxu la ko, waxu ko ñi mu ko war a wax. Mais mënu leen a ñàkk ñëw parce que def naa publicité ba pare. Ma reetaan ne ko waa garaawul, dinañ ñëw parce que yow suñu papa nga, te bu dul dara dafa am loo contribuer ci carrière Eumeu Sène ak carrière mbër yëpp.
C'est vrai.
Muy guddi muy bëccëg, koo woo dana la wuy si parce que yaa toll noonu ci làmb. Incha Allah dinañ ñëw. Mun ma ah, am naa yaakaar ne mën ko père dina ñëw, wallaahi su ma la ko waxee gëm ko. Mun ma d'accord. Li ma la wax ni bi nii waa ji julli di 2 heures la. Bon, man mu génn 5 minutes, Eumeu Sène woo ma. Non, man maa woo Eumeu Sène, ça va? Man ma ça va. Fekk moom mi ngi fee. Ma ne ko yaa ngi ci jàmm? Man ma waaw, maa ngi ci jàmm. Ma ne ko da nga waxoon Père Bécaye da ngay ñëw benn émission tey. Mun ma waaw, wax naa ko ko de. Ma ne ko ah, man de Père Bécaye moo léegi di ma ko wax. Mun ma effectivement dama la ko fàttee wax, mais waxoon naa ko ko. Man ko ma ne Père Bécaye moo bi ma woowee sax nee naa ko duñ ñëw parce que nangam ak nangam ak nangam, mais comme jox nga ko sa kàddu ba pare, mun naa man ko nan dem, nan boole lu neex ak lu naqari ñu dem, parce que Père Bécaye aussi bu ñu soxlaa ak fu mu ñu soxlaa ak nu mu ñu soxlaa, dañoo war a jóg dem sans préparer. Mais nag rafetoon nañu yokk bu yàgg li ñu war a toog waxtaanee ko, ñu waxtaanee ko, mais garaawul, nañ dem. Bi ñuy demee aussi ci oto bi ñu waxtaan nit, maa ngi dégg nit ñi nag version bu ne ñu ngi koy wax ay dafa indaale mer, dafa Eumeu Sène am na mat gu toll ni kooku mën di invité ci àddina, bu sentiree ne day ñëw di mer, mu toog këram te kenn du ko forcer. Ñun ñi di ànd ak moom it am nañ mat gu toll ni bu leeree ni day dem ci plateau di mer, ñu ne ko toogal, bul dem. Mais loolu lépp amu ci. Père Bécaye bu ko invité da koy invité ak plaisir, Eumeu Sène da koy wuy ji ak plaisir, sàkkalu ko ni ko diw laay toogal wala diw laay toogal wala diw laay toogal, parce que bu ñu yeggee ci plateau bi ci lañ toog di xam ñan ñoo nekk ci plateau. Te buur mi nga wax ni moo indi coow li, non, buur ak Eumeu Sène amuñu problème, mosuma gis seen problème.
Non, pas buur moo indi coow li, mais dafa
Non, déet, non, moo indi coow li, c'est-à-dire boo déggee ma ni moo indi coow li, buur min ni moo indi coow li, buur min ni moo indi coow li.
Ok, waaw.
Boo déggee ma wax loolu mooy c'est parce que buur li ma ko xam lépp man ak li ñu yàgg a fréquenté, maanaam muy ci làmb. Ci làmb rek lañ commencé, ci làmb la ñuy yem. Wallaahi mosuma gis lu mu teg Eumeu Sène du ñaaw, mosuma gis wax bu ñaaw bu mu ko wax, mosuma gis jëf ju ñaaw ju mu ko jëf. Donte nag ay question day pertinente te Eumeu Sène ni pare na pour tontu question yi.
Mais dañu gisoon dafa xawoon a défensif trop ci côté question yi.
Déedéet, non, défensif.
Moo tax nit ñi sax jàpp ni daf ko indiwaale.
Waaw, non, défensif ñooy fi question yi. Xam nga question yi boo gisee fi mu ëppee mooy côté sa combat ak Ada Fass, xamewul la, bëriwoo, xeexoo, ëmma mi nu xam nangam ak nangam. Mu ni leen am na détails yoo xam ne du ma ci bëgg a dugg, mais li wér te wóor mooy booy bi bëri nan mu daan ma ci bëre, maa ngi koy félicité di ko ñaanal ndam di jikko. Ñu insisté ci côté boobu parce que dañoo bëggoon mu dugg ci côté mystique. Am ni leen man li ma sentir te sentir ko mooy man dem naa ba sentir wu ma sama bopp, boole ko nekkuma, parce que li tax nekkuma bari na lu fi jaar loo xam ni tax na li ma yàqal sama làmb loolu ci la bokk. Nekkuma te nit kese laa.
Nekkul mentalement.
Mentalement nekkul ci làmb ji. Làmb ja maa ngi ci làmb ji ba léegi. Mu ni man làmb ji loolu moo tax nekkuma.
Mais du mystique.
Mais du waaw, parce que même bu dee mystique, ñun duñ ni mystique la, parce que mystique am na fépp. Aada ay millions la fere ci làmb ji, comme ni ko ci Eumeu Sène fere. Nit ñëpp ay ñaan. Man du ma nangu ni man damay ñaan du naan diw du ñaan loolu, c'est pas vrai. Ñëpp ay mbër, yëpp ay ñaan, bu nëbboo bu feeñ, ñëpp ay ñaan. Man nga dem nag yàlla ànd ak yow, man nga dem yàlla bañ a ànd ak yow. Man mii di wax ak yow, aada bi mu daanee Eumeu Sène, bokk naa si ñi man xàmmetuma Eumeu Sène. Eumeu Sène ma ma xamoon, même boo ko jàppee ci gàllaaj, boo koy daan da nga daj lu métti doo koy daan. Mais Eumeu boo xam ne dafa ñëw xeexul, bëriwul, ñu daan ko, lii moom man comprendre uma ko. Mais après nag bi waxtaan amee, xam naa li nekk ci biir. Te man mi dundoon ak moom un mois avant combat bi, nga xam ne maanaam bu daan wàcc këram sax, ay escalier sax, bu dajeek ay doomam day dëpp baa mu sëgg. Kooku am na loo xam ne mentalement mi ngi ci moom.
Ci période combat bi.
Ci période, waaw, bi wax ji jibee rek. Am na wax ju bon ju fi jiboon joo xam ne Lamine, buñ la ko waxoon wala ñu wax ma ko ak kuñ ko mën di wax.
Dëgg la.
Ak ni nga toll si dëkk bi Non, dana la perturber.
dina la perturber quoi.
Perturber bi mooy xamoo fu wax jógee, ñu jekki-jekki ni ko dàng sa kaw di la taf ay photo, di wax ay wax yoo xam ne nii aussi nit kese nga ah. Yow say doom doo xam ni ñu koy gisee, say jabar doo xam ni ñu koy gisee, say mbokk, say fans doo xam ni ñu koy gisee. Te wax boobu jógewul police, jógewul gendarmerie, jógewul si procureur, jógewul si kenn, ay doomu aadama rek la jóge.
Ci réseaux sociaux.
Ci réseaux sociaux yi. Loolu mën na ko perturber, d'accord naa ko. Ba muy dem sa làmb ji nekku keroog bi ñuy def fii suñu shooting boobu. Shooting bi Eumeu Sène def fii, ku xool Eumeu Sène, non, da nga xam ne Eumeu Sène mi Ada Fass ëpp ko doole. Mais tey la ko rocci ak la dindi sirop bi ci moom, non, wax la te wax bal la. Te day faral di wax ni nit da nga dem yomal xëyam ni la rey nga nit, nga ne kañ laa rey nit, fekk kàddu goo ko tegoon si nga ko rey bu yàgg, demoo ko paaka, dóoroo ko ba ci kàddu googu nga ko rey. Loolu nag xam naa ne bokk na si lu yàq làmbam. Ak it làmb ji noonu la waroon demee, ñu bëree ñu daan ñu, ñuy félicité Ada Fass di encouragé Eumeu Sène.
Dinaa ñëwaat ci làmb ji, mais ñëwal ci fee bi nga xamante ne moo xew vendredi ba pare.
Bon, léegi bi yàlla dogalee loolu am, ñu toog émission bi di rouler, ñuy waxtaan, Gars yi di poser question, lu mu bëgg a tontu tontu, lu mu bëgg a tontu esquiver, mais ba léegi gisuñu benn réaction bu Eumeu Sène am. Mais ci biir séance buur dafa yëkkati téléphone, fekk buur avant muy joxe téléphone bi mi ngi naan sama téléphone a ngi toj. Ñu ne ko ah, mu ni parce que Thiatou Yoff may woo. Xam nga déjà Thiatou Yoff may woo, ñu reetaan ñun ñëpp. Comme émission bi continuer, parce que man maa ngi jàkkaarloo ñoom. Bi émission bi continuer, ñu jékki-jékki rek téléphone bi déclenché. Buur ni Père Bakaay ni allo Thiatou Yoff, Père Bakaay am. Père Bakaay ni ko kooku kan la? Mu ne ko Thiatou Yoff. Mu ne ko buur, yow yaay diriger combat bi wala maay diriger combat bi ngay dugal nit?
Émission.
Émission bi du moins. Mu ne ko non, c'est-à-dire Thiatou Yoff ka daa insister dugg. Mu ne ko non, waroo woon a def loolu. Mu ne ko waroo woon a def loolu. Père ak aussi ni mu nekkee kilifa ni buur indi téléphone bi, buur jox ko téléphone bi, micro bi fi la ko takk. Mu ne allo Thiat, naa def? Mu ne ko maa ngi fi père. Mu ne ko loo wax si suñu gan gi? Mu ne ko kan la? Buur ni ko kii ni ko père ni ko kan la mooy lan? Yow yaa ngi dugg si émission bi, suñu émission, woote, xam nga kan lañ invité? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko Eumeu Sène lañ invité. Mu ne ko ah, man kat buur ma yee si ay nelaw, buur ma yee ci ay nelaw. Eumeu Sène xool buur reetaan, daal di delluwaat sëgg. Mu ne ko Eumeu Sène lañ invité. Mu ne ko grand, may ma sens, dimbali ma ngir yàlla, may ma sens. Wax ci moom wax ju rafet.
Si.
Ne ko pare naa pour may la sens, et puis yow jàmbaar nga. Ndaxte ku la xam-xam ni combat jàmbaar ngay bëri, te sooy bëri si da ngay indi forme. Kon man wax dëgg yàlla dàquma bëri ak yow, suñu waree bëri rek Caat dinañ bëri incha allahu rabbi. Wax wax ju rafet ci Caat. Du question lu ko Caat wax.
Même Thiat aussi wax.
Wax ju rafet ci Eumeu Sène. Xam nga bu demee baa ko grand dimbali ma ngir yàlla.
Waaw.
Te Caat mérito na bëri ak Eumeu Sène.
Waaw.
Parce que def na fi lu war a tax mu bëri ak Eumeu Sène. Du question Caat mi dugg ci ligne bi la moom la Eumeu Sène mer, déedéet.
Kon lan la mel?
Duggin wa maanaam ki wax ni diw a ngi woote ci sama téléphone mi ngi koy toj, te fekk yow ndekete yow yaay incité pour jot diw moomu, nga jot diw moomu mu ni man maa ngi doon nelaw yëguma émission. Loolu humiliation la. Eumeu Sène.
Non mais du humiliation, parce que lan mooy tax mu nekk humiliation? Mooy bu fekkoon daf ni ko kay te Lirou Diane mi nga war a bëreel, mais Thiat aussi dafa def ay preuves yoo xamante ne adversaire potentiel la pour Eumeu Sène.
D'accord naa. D'accord.
Général Malika ba mu fa tudd aussi adversaire potentiel la pour Eumeu Sène.
Ñoom ñëpp ay adversaire la.
Waaw, mais kon loolu mënu ma ko jàppee humiliation.
Humiliation ba mooy mbër may nelaw.
Ok.
Seetaanu sax émission. Bu doon mbër mu bëggee bëreeg Eumeu Sène, dana jéem a xool vendredi bi kan lañ invité plateau bi Bécaye, ñu ni Eumeu Sène lañ invité, mu ni yii du ma nelaw guddi, grand bi fu mu toll ma attaqué ko. Noonu la Franc daan def. Comprendre nga? Noonu la Franc daan duggee. Dugg nañ fii sa plateau, Franc wala téléphone.
C'est vrai.
Eumeu Sène tontu ko nice. La Franc wax moo gën a metti. Da ngaa gis Eumeu Sène jóg. Franc nee na ko jëlal combat bi ma duma la daan la. Yaa ngi toog, maa ngi toog. Mais Eumeu Sène daa reere ni ko waa yàlla baax na. Joxal la téléphone bi ñu koy ne suñu waxtaan. Tekki micro amul, dara amul. Kon loolu du détail bi. Li détail bi mooy li mu wax ni ko diw a ngi toj sama téléphone bi. Ndekete diw moomu yëgul sax ni Eumeu Sène leen invité.
Kon appel bi dérangé wu ko, mais ni mu waxee noonu la appel bi demee.
Waaw, maanaam ni buur waxee ni noonu la appel bi demee.
Te demeewul noonu.
Thiatou Yoff am na droit insister bu dugg. Ne Eumeu Sène damaa bëgg a bëre ak yow. Général Malika am na sens boobu. Alioune Seyde am na ko, yeneen mbër yu ndaw yëpp am nañ sens boobu. Parce que Eumeu Sène foofu la toll. Boo xoolee sax tontu na buur foofu. Parce que wax ji bi mu demee ba jeex, dafa am nañ tour de table, wax ji demaat ci Bécaye, ñëw si docteur Jules.
Waaw.
Docteur Jules ni Eumeu Sène tontu aussi question bi la femme bi kii daf ni la sa prochaine adversaire ban kan nga pare pour bëree ak moom. Eumeu Sène ni damay dellusiwaat léegi li si sama frère li buur wax sama frère mooy que bëree da ngay bëreeg say mag, bëreeg say morom, bëreeg say rak, bëreeg say maas, may sa say rakk maas. Dem na sax ba ni Balla Gaye bëri na ak ay xale. Modou Lo bëri na ak ay xale.
Gris Bordeaux
Gris Bordeaux ngi nii di bëreeg ay xale, man mi ñaata xale laa bëree.
Waaw.
Kon wax boobu ferenko laa yoon. Mais le fait que tout table ñëwaat kay indiwaat wax bi di wax ni moom mën na défendre boppam, yaa ngi may dóor ay coups may esquiver, mooy am na leneen loo xam ne mi ngi koy yeewaat te jaru ko woon. Donte ñu ñëpp ay frère lan. Xëy na nag loolu moo buuree Eumeu Sène, te man ma xam ci Eumeu Sène loo xam ne nii yàllaa tax may wax ah. Bu xolam jógee non bàyyi ko mu dem def li mu bëgg a def.
Kon yow da nga jàpp ni Eumeu Sène du fautif, Buuru Géwël mooy fautif bi.
Non déet, maanaam mën a Eumeu Sène waroon na ko mën a wanaasu te wax naa ko ko parce que man lu ma wax fii dama koy wax feneen. Bi muy tekki micro bi nit ñaa ngi naan xanaa bi muy tekki micro bi la nekk foofu.
Waaw, man jaaxal na ma ko, waaw, jaaxal na
Nee naa ko mu naa man ko bul tekki micro bi, yeggalee sa émission gérer.
Ok.
Mu xaw a bàyyi loxoom, jekki-jekki insister, Bécaye ni ko non bul tekki. Buur mi waral wax ji aussi mi ngi naan ko non grand, man lii du dara, lii man damay kii rek, vraiment gisuma fi lu jar lii.
Mais boobu yéeg na.
Mais boobu yéeg na te Eumeu Sène mu yéeg man maa ko xam. Nit ku nekk nag da nga koy nangul ay défaut ak ay qualité.
Dëgg la.
Défaut mooy bu meree nit mënu ko contrôler. Li koy may jàmm te di ko may jàmm mooy nga bàyyi ko, bu dee daa bëgg génn nga bàyyi ko mu génn. Bu demee 30 minutes wala 40 minutes nag mën naa yeddaat boppam. Giif.
Comprendre moo tax bi mu insisté, ma insisté ni ko bul tekki, mu insisté ni day tekki, jóg, ñu bëgg ko téye, mën leen ko bàyyi leen ko mu dem. Bi ñu duggee si plateau bi, dugg si ascenseur bi di wàcc, avant ñuy yegg si oto bi, nee naa ko li nga def kontaanuma ci man. Parce que lu miti miti war nga mën a gérer émission bi ba mu jeex.
Mais avant ascenseur bi, lan moo xew foofu bi ñu dugalee élément bi?
Bi ñu dugalee élément bi, c'est-à-dire?
Bi muy tekki micro bi ba koy teg ba Bécaye naan non, dañ ma tegal élément. Ba ñuy teg touche bi.
Waaw.
Lan moo fa xew?
Waaw, li fa xew mooy Eumeu Sène jóg na ko: buur wala bu ma defati lii.
Waaw.
Man yi ngeen di def nii, man bokkuma si yi ngeen di def, bu ma defati yii. Buur a ngi naan nag mi ngi wax ay loxo mbubbam ak pare pour dóor maag loolu, mais non, c'est pas vrai, loolu amut.
Saaga amu fa.
Non, même bu fa saaga amee.
Même waxuma même fa amee, ndax am na fa.
non Déglu, déglu ma, déglu Lamine, da nga ma posé question, damay tontu.
Waaw.
Man gisuma, du ma esquiver. Du ma esquiver ko question.
Question. Waaw.
Parce que yàllaa ma gënal Eumeu Sène.
Très bien. Très bien.
Comprendre ma la bu baax. Même bu fa saaga amee, dafa jóg pour insulter ma wala dafa jóg pour dal si sama kaw di wokk ay loxo mbubbam, loolu amu ci.
Maanaam attaque jógul woon pour attaquer ko quoi, pour dal ci kawam.
Non, bu jógoon pour attaquer buur, Eumeu Sène a ngi toog nii.
Waaw.
Buur a ngi toog nii, mais bu Eumeu Sène jógee fii day ñëw attaquer buur fii. Mais ñëw na nag ne ko: buur, bu ma defati lii nga ma def, bëggatuma lii nga ma def. Kàddu yam si tegit mu teg ko ci.
Waaw, ay wolofal.
Non, dëgg la, waaw, ay wolofal. Ku dee ak sa bàmmeel, ku dee ak sa bàmmeel.
Ndeysaan.
Mu wolofal ko.
Waaw.
Jóg, ma ne ko, ma ne Baye Balla di ko.
Man de mosuma dégg fu Eumeu Sène wolofale.
Non, déedéet, moo taxit Baye Balla. Et puis dégg naa ma naan daf ma tiim di ma saaga, di ma saaga. Non, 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 saaga bu fa jibee benn yoon la.
Ok.
Comprendre nga? Mu bokk Baye Balla mbubb génn ko, mu dem taxaw ci biti di ma xaar. Man ak sama grandeur ma toog, jóguma. Jóg ni Père Bécaye, mu ne ah, ma ne ko ah, nii de bëggee wuñ ko woon nii, mais nag comme xolam toll na fii aussi, nan ko bàyyi mu dem. Mooy Ni ko baal ma àq.
Waaw.
Buur mu ne ah, ma ne ko baal ñu àq boo fi déggee lu la naqari.
Ndeysaan.
Parce que yow suñu frère nga. Mun ma lañal amul benn problème. Li ma fi dégg man mën naa ko wan naa su docteur Sil ni ko lu fi génn nag yaa ko génne.
Ndeysaan.
Docteur Sil wax na loolu. Après ñu génn dem. Ah, moom ci guddi gi bi mu yeggee këram, xaw ma si fajar gi, moom buur envoyé na ma message écrit, ma envoyé ko jéggulu. Comprendre ma la wax bu baax. Ma yaakaar ne affaire bi jeex na. Bi ma xëyee nag laa gis internet bi, ku ne ubbi sa internet di telli telli, mais nii ma la wax noonu la wax ji demee. Da leen yokku si la leen wàññi, jógul pour dóor ko, harcelé wu ko, doxuñu digganteem ak moom, defuñu dara. Buur moo jógal boppam si fauteuil bi mu toog, dem taxaw ne la jàkkaarloog Eumeu Sène. Eumeu Sène taxaw wax ko li muy wax, génn di dem. Buur dem taxaw ne la si wetu Bécaye, ne ko grand, man de wax dëgg yàlla li ma fi def jàppoon naa ni sax jarul yii. Comprendre la? Père Bécaye ni ko noppi, mu ne ko ba kon baax na, lii la buur wax. Ma bàyyi ba Eumeu Sène génn, ma yegale ataay yi ma doon naan, jóg ni Père Bécaye, mu naan ko émission bi da bëggee woon ko nii, mais xëy na nii la ko yàlla tuddee, maa ngi ciy jégalu bu baax a baax. Père Bécaye ni ma la nekk amul problème, yow suma doom quoi. Ma ne buur, mu ne ah, man ko ah, ñu ngi lay jégalu di la baalu àq boo fi déggee lu la naqari. Mun ma grand, amul benn problème, ba wàcc dem sa
Ndax problème bi am amoon ak Fadam Tour, comme moom buur ni mu ko waxee, réaction bi mu ci def, loolu Eumeu Sène daf ko jàppal buur.
Léegi loolu dama la si wax benn affaire. Billaahi wallaahi taalaahi, Eumeu Sène sax seetaanul sax émission boobu buur di wax ba di ko si jàppal dara. Maanaam loolu nit ñi wax ak loolu buur wax noonu, barke alxuraanul karim ak sama bakkanu njaboot, Eumeu Sène prêté wu si attention. Eumeu Sène xamul sax ni bi am ak Fadam amee problème, buur lii la ci wax pour ñu bañ a miise foofu affaire bi du foofu. Comprendre la wax? Am dafa am ak Fadam problème, dafa am ak Fadam problème, tooñ Fadam, ñu jóg ñun en tant que kilifa di ko tiñul, maanaam di ko jéggalu jil.
Di def seen wareef.
Def suñu wareef. Bi ñu demee gendarmerie, ñu ni kat diw moo ko fi indi te diw rek am droit jéggal ko. Ñu woo diw moomu, diw moomu aussi ak nu kon kaa lu mu jàppoon da koo bàyyi, fekk ñu sur place muy Fadam. Lan ca war a wax ñu wax ko, nam si réagir moom Fadam mu réagir noonu la mu bëggoon it aussi mu continuer def loolu. Mais ba mu xëyee le matin aussi dem na bind désistement, woo ma man directement téléphone ne ma la ma ne ko am, mun ma neel champion bu mu mer, man désistement bi bind naa ko, dugal naa ko fu ma ko war a dugal. Kon Fadam jàpp naa ne def na li mu war a def. Fadam ak Eumeu Sène amuñu problème. Lambu franc bi fa, lambu prince bi passé bi ko bi ñu gisantee moo ko Eumeu Sène dañoo joxante loxo. Ak ñaaxarañ loo ñoo bokkoon fenn fu ñu toog. Kon foofu problème amu fa bu Eumeu Sène di solidarité di mere buur si loolu. Wallaahi asim, émission boobu ñuy wax sax Eumeu Sène seetaanu ko. Pour ñu gars yi bañ a miser foofu affaire bi. Beneen bi aussi dégg naa si beneen live ñu ni Eumeu Sène day tàmm di buude si ay plateau di dem. C'était la première fois mu buude si plateau. Bu dee plateau bi Modou Mbaye di wax boobu, si yaayam lañ doon wax.
Waaw.
Bi ñuy wax ci yaayam, Xolam tooy, mu commencé jooy. Kilifa du jooy ci plateau ñu di ko seetaan.
Mooy kii dañ kumpa bi.
Non, dañ kumpa ak beneen plateau Bécaye. Plateau Bécaye, invité ñu plateau Bécaye boobu, mi ngi nekk fële si wetu 2S. Ñu wax ba tudd si, dugal si yaayam. Bi ñu si dugalee yaayam, xolam fees, ay ranxooñam commencé génn. Nit nag am na foo xam ne bu fa tolloo neexatut tey si ay jooy. Ça préfère mu tekki micro bi, déplacé wu. Dañ kumpa bi mu ko defee, dafa tekki micro bi, déplacé wu, ma jox ko ndox mu naan, mu sëlmu, nekkaat, ñëw toog yeggale émission. Mais keroog ci émission Bécaye mënutoon a ne, parce que man mi nga xam ne maa ko ni ñëwal, mu ñëw, mënatul wax ak man sax ndax ni xolam, parce que la mu yëg moo ko xam. Man ko sa waay, émission bi mënu ko yeggalee nii, na ñibbi. Ñu wàcc ndànk dem ñibbi, mais si ñibbi nu rafet. Kon Eumeu Sène musul abandonné plateau comme nii ñu koy waxee, day buure ci plateau, day lii noonu.
Ah non, xam naa am na boo fàtte. Est-ce que boolewuñ ci biñ ko woowee ni comme courant beegi maas ci kër xam?
Waaw, courant baa ngi maas boobu, këram moo doon tàkk.
Mënoo bañ a jóg, waaw.
Non, boobu mënoo bañ a jóg. Lamine yow fii ñu ngi def émission, mais bu la sox si woon léegi ni la gaz bi tàkk na ci kër gi, booy dem doo tàggoo.
Maa la ko
Waaw, mais noonu la demee. Courant baa ngi doon tàkk. Këram a ngi doon lakk. Ah mais da nga ko wax parce que compteur bi moo defoon maas. Ñu wax ko, wax na ko sax. Nee na Bécaye damay dem parce que soxna seema wooyu dafa am lu xew kër ga. Bi ñu xëyee le matin, leeral nañ la xew kër ga. Te aussi journaliste yi fa ñëwoon nit aussi gis nañ la xew kër ga.
Dëgg la, dëgg.
Loolu nit moom mënoo toog ñu la sa kër a ngi lakk, sax njaboot nekk fa, ngay def émission.
Mais Eumeu Sène ak expérience bi mu am ci làmbu, façon mbër bu nekk mu def ak moom signature, jaar ci circonstance yu nekk, comme ni mu koy waxee, ba ma nekkee xale yi dama wéetoon, dama doon dem marché. Loolu rek yaakaar naa ne war na tax Eumeu Sène lu mënti ñëw ci àdduna mu gérer wu ko.
mu D'accord naa ak yow.
D'accord naa ak yow nag fi nga wax. Ci juste avant combat mi ñu ko doon waxal yooyu, gérer ko yombul. Mais genre détail yu mel nii, est-ce que Eumeu Sène warul dépasser foo xamante ne daf koy perturber, ba mu wane xar kanam boo xamante ne miinuñu ko ci moom?
Waaw, mooy li ma wax, c'est-à-dire man su fekkoon maa toog place am keroog, waxu buur boobu du ma déranger. Au contraire sax, donte buur insisté na, insisté, ñun du man du ma ku ñuy corrompi, du ma ku ñuy def lii, ku ñuy def laa, mais da ngay bàyyi ba mu wax ba dal, nga recadré ko. Comprendre nga ni ko dèjà yow, parce que sax avant loolu lépp day am bon défendre na boppam de. Nee na ko Bécaye, mu ne ko ah, mu ne ko waxal ci waxal ak buur.
Avant appel bi.
Non, avant coow li di am. Parce que buur bi mu ko nee wax rek, Bécaye nee na ko, monsieur nee na Bécaye, ma ne ko waxal ak sa kii, waxal ak sa kii, c'est-à-dire pour mu arrêter certaines communications boobu muy communiquer. Parce que Eumeu Sène waxu ko ni ko comme quoi Eumeu Sène bi mu naan ko non, xam naa ni wéef bi ngay góorlu, bi ko Eumeu Sène di wax mi ngi ree, image yaa ngi fi. Waxu ko pour wax ko wax bu sérieux, moom dafa jàpp ni moom dafa yee booy bi mu tooñ ko. Loolu tooñante la, loolu méttiwul, du insultation, du dara. Li mu def moom moo gën a métti fopp. Kilifa gu ñu invité ci plateau, ñu ni bu kenn woo kenn, bu kenn jël téléphone, ñu waxtaanee li ñu war a waxtaanee muy Pikine ak làmb ji ñu génn, nga fexe ba dugal mbër mu ndaw moo xam ne nii ma nga woon ci ay nelaw. Eumeu Sène mun invité ak mun invité wul sax intéressé wu ko vraiment. Loolu day nekk benn genre affaire boo xam ne mooy loolu.
Mais loolu mooy style buur, yow yéen war ngeen xam Tàngal tàngal rek.
loolu mooy style buur, mais mu avertir. Non, mu na avertir rek. Bay Bécaye yor plateau bi. Na wax ak père Bécaye ni ko kat bu plateau bi demee ba heure sangam kat dinaa dugal Caatu Yoof de, wala dinaa dugal général Malika de. Loolu daf may neex man, neex Eumeu Sène, parce que suñu làmb mën na démarrer foofu. Parce que li Eumeu Sène wax dëgg la, suñuy làmb mën na démarrer ci plateau, mais du taxawee ci plateau. Amul benn làmb buñ mas a wax ni Landiang kaay toog fii wala Eumeu Sène kaay toog fii, fay nan la ñaata, fay nan la ñaata, ñu signé ko ci plateau.
Waaw, dañ ko fa dul waxaale, mais mais coow la fay am.
Waaw, Mooy li ma la wax, mën na faa démarrer. Coow day démarrer ci plateau. Suñu bëri ak Franc, coow li fa la démarrer.
C'est vrai.
Bëri Franc ak Ama Baldé sax ci plateau la démarrer.
Dëgg
Parce que pourquoi? Mooy Franc dafa dugg ni Eumeu Sène nangam ak nangam, Eumeu Sène ni ko bëriwuma ak yow. Ama Baldé daan Gris Bordeaux ni nan ma jox Franc, François fii ni balballu ma daan ko. Moo tax sama communication foo dégg dama naan Franc réussir na li mu bëggoon réussir, réussir na ko, parce que réussir na bëri ak Ama, réussir na bëri ak Eumeu Sène, ba pare Yàlla may ko ci ndam, ñu di ko si ñaanal ndam li jik ko. Noonu la demee rek. Loolu foofu la Eumeu Sène doon waxee. Mais ñëpp xam nañ ni mbër mu mag yàgg na toog ci plateau, mbër mu ndaw coxutaat ko. Tamit damaa gëm loolu. Yow ñaata interview lan wax ma ni la Lamine, man dama gëm mbër mu ndaw di dugg si caayi mbër mu mag. Parce que ñoom it loolu mooy seen intérêt.
Waaw, moo tax Thiatou Yoff keroog ba mu xasee ba dugg moom. Jarul muy sukk di raam moom, comme dugg na ba pare rek.
Waaw, non, bu doon sa plateau, non yow bu doon sa plateau. Bu raamee da nga naan ko bu raam jógal taxaw. Door grand bi coup. Waaw, yow leer na ma ni loolu ngay wax.
Maa la ko wax.
Pourtant aussi tontu na ko tontu bu dal.
Si. Non, ñoom ñaar moom Ñoom ñaar moom seen combat moom.
Tontu bu nice, wax dëgg Yàlla. Mais dama lay wax dara.
Ay rusente fay am moom bu taxawoon.
Dama lay wax dara si ay mbër. Kalaasu Caatu Yoff gi ay mbër lañ yoo xam ne dañoo am kersa, maanaam du mbër yoo xam ne dañuy dugg si yàlla yi mag noonu noonu, donte nag bu làmb ji taxawoon dana neex. Mais du dugg si yàlla mag, mooy comme Alioune Seye.
Mais genre Eumeu Sène la di jékki-jékki tàng.
Gis nga genre comme Alioune Seye bu duggoon ci làmb ji noonu, bu duggoon ci émission bi, ni Caatu Yoff lay def. Parce que genre nit boobu, xam nga nit yi lu miti miti waxal ko jikkoom.
Mais bu doon général Malika
ku mel ni kay Franc Ku mel ni yeneen booy yooyu.
Bu doon général Malika day toj table bi.
Waaw, Eumeu Sène tànkam du laal suuf. Bu doon général Malika. Général Malika tas nañ ci affaire liiru jaan bi. Bi ma nuyoo, li ma njëkk a wax mooy jël leen sama avance. Kooku waxuma la Eumeu Sène, mais man fu ma fekk du ma am jàmm. Mu nekk nag ay combat yu logique, parce que ay xale lañ yoo xam ni il faut que Eumeu Sène may leen sens. Muy caatu yoofoo, muy généralu Malika, muy lépp. Moo tax bëgguma ñu orienté affaire bi ci Eumeu Sène di ko mbër mu ndaw mi woo moo tax mu mer. Wala déet, mais woowin wax. Ak maanaam nanu jouer rôle ba kooku dugg, ñu jàpp ni dafa def ay effort am, seetaan làmb ji, am appréciation si Eumeu Sène, tax mu ni naa dugg ci émission bi. Ndekete nit a ko duggal ci émission bi mu doon nelaw. Loolu genre humiliation la.
Ndax boobaak léegi déggante ngeen ak buur?
Buur géwal, non, déggantuma ak moom, mais démb bi nu affaire mi amee le matin, ba mu defee sortie bi, am na ñu dagg vidéo bi yónnee ma ko.
Bi mu wax day dem ci procureur.
Bi ma ko yónnee aussi, man def naa li nga xam ne moom la kilifa wala def. Muy père Bécaye bi nga xam ne mooy suñu kilifa, woo naa ko. Ne ko: "Père," mu ne ah, ma ne ko: "Yaa ngi ci jàmm?" Mu ne ah, ma ne ko: "Dañ ma yónnee benn séquence léegi comme quoi que Buur Géwél na ne day dem saisir procureur parce que Eumeu Sène da koo saaga, da koo def lii, dafa jógoon pour dóor ko nangam, daf ko menacé, daf ko kii." Mu ne ma, ma ne ko nag buur li mu wax nee na waxtaan na ceeg yow mii kilifaam, waxtaan na ceeg ñaari avocat am ba tudd turu avocat yi.
Si.
Père Bécaye ni ma loolu man yëguma ko.
Ok.
Si télé laay waxee. Père Bécaye ni ma lanjang, ma ne ko ah, mu ne ma yàlla xam na ni yëguma loolu. Buur xanaa dafa dof. Ma ne ko ah, loolu la wax. Léegi nag boo gisee ma woo la, mun naa man ko yaay suñu kilifa ñun ñëpp, te mbir mi si sa kër la xewee, te lépp lu ma si lijjanteet mun naa man ko si yow laay jaar ba am espoir fi ma ko war a am. Su ma ko amul fi ma ko war a am nag, doog di xool feneen fu ma koy wutee, parce que nag ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Mu ne ma coupé sa téléphone, ma woo buur. Man ko d'accord, maa ngi lay déglu. Ma coupé sama téléphone. La mu wax ak buur it, wax dëgg yàlla waxaatuguma si dara, rendre waatuguma compte. Te comme guddi na.
Jotaatoo ko quoi.
Jotaatuguma ko te guddi na, kilifa kenn du ko woo yenn heure yi. Comme dama yeewu aussi, waroon def émission aussi, ma daw. Mais fi mu ne nii bi may ñëw fii si émission bi, dama ne woon bu émission bi jeexee damay taal sama oto dem këram moom père.
Bëggoo ñu egg foofu quoi.
Non, kenn bëggul kenn yegg foofu.
Vraiment.
Parce que rafetul tey ñu ne buur géwél moo porte plainte Eumeu Sène.
Wow.
Eumeu Sène ñëw police toog, wala buur géwél ñëw gendarmerie, ñu naan ko buur loo jotee ak moom, Eumeu naan lii. Non, loolu sax dadul respect. Jàpp naa ni loolu mooy humiliation. Dañu wax ni mooy humiliation sax du humiliation, loolu mooy humiliation. Parce que bu dul dara, teraanga leen séq. Teraanga leen yàgga dem leen te teraanga buur ñëpp xam nañ ni day perturbé. Moom it na xam ne Eumeu Sène aussi du ko réew ci làmb, du koy wax luy déranger ci làmb. Donte nag démb incident bi ñëw na noonu la ko yàlla suñu borom dogalee. Man li ma ci metti du wax, mais Père Bécaye mi toog, Zallo mi toog, man loolu moo ma déranger, parce que ñoom ñooy école yi foofu yoo xam ne nii li mën na leen a waxal lu rëy ci làmb. Bu affaire bi demee noonu ba émission ba yàqu, man loolu moo ma naqari. Te bul fàtte ni émission bi mooy sortie bi nga xam ni waroon nañ koo def lu bari leer, parce que Père Bécaye loolu la ci bëggoon. Moo tax bi waxtaan amee seen biir, ñu ni bu kenn jël téléphone, bu kenn woo kenn, nañ leen waxtaan ci Pikine, waxtaan ci defetu Eumeu Sène bi. Kon jàppoon naa ni foofu rek leen waroon a cadré waxtaan bi. Bu ko defee waxtaan bi jeex si jàmm, jeex si salaam. Ni mu jeexee nag neexuma. Aussi li ñu si war a dox muy tànku jàmm, dinañ ko si dox, parce que buur suñu frère la. C'est comme Eumeu Sène suñu frère la.
Te ñoo bokk seen ngom.
Ñoo bokk seen ngom, ñoo bokk seen géwël. Rafetul aussi ñu ni géwël baa ngi yóbbu moroomu géwëlam police. Bu ko Eumeu Sène dóoroo nit, damay jóg ni ko. Te Eumeu Sène it aussi na mu doxalee ak buur it, ba nu wàccee si ascenseur bi avant ñu yegg suuf, nee naa ko li nga def rafetlu wu ko.
Ndeysaan.
Parce que bu dul dara, c'est la famille. Te yaa war a wane bon exemple.
Loolay dëgg.
Waroo jóg, waroo wax lenn luy déranger. Lépp lu la war a wax, da nga ko war a wannaasu, seere sa émission ba mu jeex, li la si neex ak li la si naqari, après ñu waxtaanee ko.
Loolay dëgg.
Te loolu mooy dëgg, te loolu laa gëm, te fii ma toll sama gëm-gëmu bopp la. Te fii ma toll nii, même bu ñu woote woon réunion tey, noonu laa koy waxee.
Dëgg la.
Te xam ne ni man dëgg moo ma ñor.
Ok.
Voilà.
Damay ñëwaat comme ni ma ko waxee sànq, sa diggante ak Ada Fass ñëw ci Pikine. Ndax mënu leen a gëm ni làmb mënoo ci magee nit 10 ans jàpp 15 ans wala plus de 15 ans, bëri ak moom mu daan la, ngay wër naan li maanaam yéen ba léegi nanguwu leen a comprendre sport moo wane boppam. Su ma leen déggee da ngeen naan nekkuñu, dañu perturbé, genre wax yi ñu doon wax. Mun leen a ci cadre sport ba léegi man gisaguma ni jël ngeen affaire bi teg ko foofu noonu ci seen ay communication. Lan moo tax mënu leen def loolu?
Non, teg nañ.
Parce que Ada Fass aussi xale la. Bi muy judd mooy année bi ngeen di dugg ci làmb presque. Kon su leen daanee, bu fekkee ci cadre sport, yaakaar naa loolu lu jaadu la.
Lamine, teg nañ ko ci cadre sport, mais Wolof Njaay day faral di am lu la wax li mu wax.
Mu ni.
Eumeu Sène, damaa bëgg nga xool combat bi yëpp ba mu commencé bëri ba fii mu toll tey. Mi ngi doog di bëri combat bu mel nii. Loolu bu amee, c'est normal ñu inquiété wul. Xool ñun kii ñu àndal Lan moo waral lii am ak lu daawul am, lu tax mu am?
Combat bu yombee nii, waaw.
Dafa yomb.
Waaw.
Ada Fass mun na daan Eumeu Sène. Gëm ni mun nañ ko daan, gëm ni mun nañu daan, te Yàlla indi na ko fi mu ko indi, moo tax ñu jël ko. Mu ànd ak i mbokkam, ñoo ànd ak suñuy mbokk. Lépp rafet nag. Ah, mu nekk xale bu yaru. Sama waxu démb mooy suma waxu tey. Combat bi commencé na ba ni mu jeexee, no dépassement amul. Muy si suñu côté ñun ñëpp, amul kum si dépassé. Mi ngi teg cadre am ci yoon. Pour te dire, maa ngi koy wax si benn verre, nee naa la bi ñuy jógee Paris di ñibbisi, man Ada Fass, Eumeu Sène ñoo bokk seize.
Seetaan naa ko.
Tey yaakaar naa ni lu rafet rek. Bi mu ñëwee sax insister dar bopp bi, Eumeu Sène nee na ko fii kaay toog rek, te xam ni fii moom suñu gàllaaje la jàpp. Ñu mbalagante, fekk moom moo waroon toog sama diggante ak Eumeu Sène. Mun ma grand moom dimbali ma ngir Yàlla rek, mais fii moom mënu ma fi toog. Dimbali ma yow toog ne sa grand bi, man ma toog nii. Te effectivement noonu la ko defee. Ma sa grand bi moom mu toog, ñuy waxtaanee Paris ba Sénégal. Su combat bi aussi ñu ñëw bëre, mu daan ñu ci bëre. Ci bëre lañu daan, parce que ba mu jàppanteeg Eumeu Sène, doxloo Eumeu Sène. Eumeu Sène fi mu teg boppam fii, xalaatul ni moom ay tànkam Ada Fass mën na ca yegg, te Ada Fass la mën ci bëri ëpp na loolu. Moo tax Ada ba mu xamee ni tànk Eumeu Sène bi fi mu nekk baax na, comme Ada nga koy gis, mu ni naa exploité lii. Boo gisee Ada da ko teg ca wax rek ba ma ko. Eumeu Sène dem war na mun a ne Ada borom kattan la, ndaw la. Di yaakaari làmb. Keroog mu ngemb lool nag, am doole lool.
Mais àll yaa gën a miin àll bi.
Non dëgg, non, non, question xam nga tey.
Yow ngay dem ay Burkina Faso, dem di dem Mali.
Ñooy daje si avion yi maa.
Déedéet, non, man kay man gis ngay dem ay Mali ak yëpp.
Non, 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 mais combat bi nag moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Ngemb nañ ci nag.
Mais
ñaan nañ ci, dem nañ fi ñu si daan dem, tàllal nañ loxo li ñu war a tàllal loxo ñëpp, mais Yàlla Ada la fa àndal. Te li ngay wax it, sport day favoriser xale. Keroog ku gis ni stade bi demee, gis ni làmb ji demee, xam ni tey làmbu Ada Fass la àndal. Aussi Eumeu Sène it ba mu daanoo, gis nga ko, dafa jóg def ni supporter yi.
Oui.
Waaxu ndànk dugg si otoom. Ne ma la nekk nan la ma Ada Fass daanee. Man ko kon xamoo ko, mun ma wallaahi azim, giñ ko si Mouhamed, te lu mu lay wax nag ba giñ ko si Seydina Mouhamed, mu xam ni dëgg la. Mu ne parce que Seydina Mouhamed aw mënu ma Ada daanee. Al ma sama téléphone, ma jox ko téléphone, mu jàpp combat bi. Mu ne ma lë ndeka Ada daf maa roof ca waxal ba ma xël ma ba ma ma ne ko waaw. Mun ma man bi ma daanoo laay doog di comprendre. Waxuma ko nag pour damay xajamal wala damay kii, mais noonu la combat bi nee na noonu moom noonu la combat bi ñëwee ci moom.
Comprendre wul.
Comprendre wul. Ma ne ko ok, làmb nii la mën a demee, demee ni nii, delloo sa bopp ci Yàlla, ñu dem waajaat te xam ne xale nga doon may chance daan mu daan la. Te yàgg nit mag na la may la chance nga daan ko, ñu dem. Bërki dem mu daan nga fi xale, ñu dem. Bërki dem bu xale daan na la fi nga duma ko ba Sénégal gépp taxaw, mu teggee ci ngembaw hôpital, ñu ànd dem ñibbi, ba tax defet ba sax na mu waroon a mel ci yow melu ko ci yow. Comme tey lii la ñu Yàlla séddee, mu naan ko nan àndaat ak suñuy mbokk dem.
Ok, wax nga ko nga ne kenn xàmmewul Eumeu Sène ci géew bi, mais aussi côté mobilisation aussi kenn xàmmewu ko ci keroog, parce que gis nañ ni Eumeu Sène bu doon bëre da doon dugg stade bi ba mu fees cat ba cat, comme ni ko adversaire am di defee. Mais keroog dugalal leen booy waranka sax, mais taxul ñuy gis seen mbooloo comme niñ ko tàmbali gisee. Loolu aussi lan ma ko waraloon?
Waaw, loolu xam nga ay déjà dañuy wax ni mbër en général bu Pikine moom ñoo mel noonu. Pikine du mënta digérer defet. Pikine boo dee am ndam moom, boo xewlee fii ba jam ñaajo, bala ngaa ñëw fekk Pikine raasé la hôpital bi, kii bi, stade bi. Mais looy wax ba nekk si defet, dynamique bu defet, nga war a am combat, Pikine du ñi génn du bari. Xam nga tey li mu man mooy porte drapeau Pikine, xeexal Pikine, tout deretam ndax Pikine, dem fu ne ndax Pikine, def lu ne ndax Pikine, lu mu am ni Pikine. Kon tey yaakaar naa ne bu amee bisam, non, Pikine gépp war a génn ñëw supporter ko. Mobilisation boobu non du si côté Eumeu Sène, si côté waa Pikine la. La preuve, gis nga ba combat ba jeexee, am na ay Pikine waa yu bari yoo xam ne nii danoo mel ni bokkuñu ak Eumeu Sène Pikine, te man rafetlu wu ma loolu. Man damay jàpp ni nit bu fekkee ni sama doom nga, sama deret nga, boo amee naqar ñu ànd, boo amee bànneex ñu ànd, surtout nga indil ma nag bànneex bu ne. Yàlla nag ah xam ni kii kat bu fekkoon ni dañ ni ko bon 20 at nga war a def ci làmb, non mu def 15 at lépp di bànneex. Non, 5 at yi des nag mu si am naqar di si am bànneex, non dama ciy ànd ak moom.
Te mënul ñàkk tamit.
Te mënta ñàkk, te lu mënta ñàkk faaw mu am. Te mooy champion bi nga xam ni aussi ah def na Pikine loo xam ni néew ma champion du ko fa def, mais aussi dina jafe champion def ko. Maa ngi koy ñaanal nag ay rakkam, parce que ñu ngi si tànk yooyu, Yàlla na leen si Yàlla suñu borom jàppale.
Moom Eumeu Sène moo doon wax waruñu yee nit ñi ba pare tëdd di nelaw.
Effectivement.
Loolu aussi dafa mel ni ba léegi mu ngi continuer di am Pikine. Muy 100 %. Lu mu ni mu war a doxee.
Doxewul.
Seen 100 % doxee wu ko.
Effectivement, dañoo yee nit ñi ba pare di ñoom ñu ngi nelaw ba léegi.
Mais lan moo tax doxee noonu?
nelaw mais dañoo Non, waxuma leen nelaw, mais ñoom dañoo biddanti.
Dañu wóolantuwut wala lan?
Gémmiñ bu wax dëgg, bu waxul dëgg wax fen.
Gis nga ñoom ñi nga xam ne ñooy tanoor yi ci kaw, ñoo war a dimbali ñi nekk seen ginnaaw. Wax naa ko fi benn ndogu bu Ama Baldé organisé woon këram.
Waaw.
Babacar jox ma micro.
Si, maa ngi ko fàttali.
Ma ne ko Babacar, mu ne ah, ma ne ko wax ji bari na, mu naan ko mais ñoom ñii ñoo ñu mën a jàppale. Parce que li ñuy dégg ñun si tuus yi, ñun ñoo koy dégg, ñoom dégg ñu. Tey Ama Baldé bu jékki-jékkee tey dimanche jot comme nii, mu taal oto ni ko grand, tey waxal soxna si mu teg ceebu jën, waaye kër ga laay añee. Ñëw ànd ak ñaari xatam toog, ñu yenn suba ba ngoon añandoo, reewandoo. Mu ne kar boo yaa ni ko man de tey kër grand bi laa añee si. Ñaane ko xaaral ma ñëw. Soq fekk leen fa, ñeneen ak fekk leen fa, ñu boole seen déem ak seen daqaar. Lamine, boo génnee bala ngaa wax Ama Baldé dara wala Boy Niang dara, di nga ko seetaan. Parce que Da nga ni ñii lu ma leen wax, buñ toogee suba di añ kër Ama wala kër Boy Niang, dinañ ko fa waxante.
Bu baax. Dëgg la.
Mais yéen nekk tanoor yoo xam ne pour ngeen gisee problème la. Doo leen demalante entraînement, open press ngeen mën a demalante. Mbër mu si am Mbër mu si am combat, doo woo sa morom ni ko am naa combat.
Open press amul benn njëriñ.
Pourquoi tey ñoom ku si am combat, Eumeu Sène la Yàlla jiital, mooy tanoor bi de, moom la Yàlla def de, ba suba ba Yàlla def leneen. Ah grand kat, am naa combat, ñaanal ma. Bi sàngam ngay dem entraînement, ni diw mooy sa coach wala mooy sa bras droit, mooy leen e wol grand bi ne ko tey géej laay entraîné, bu amee jot na jaar, wala wol grand bi tey ne ko ban salle la nekk, ma fekk ko fa. Ngeen dem ngeen yëkkateendoo poids. Mais du Eumeu Sène mooy jël dàllam di wëri mbër mu am combat fu muy entraîné.
Mais en tant que kilifa aussi war na mën a
Non, non, déedéet, non, déglu rek Lamine, déglu rek, li ma la wax dama koo xam. Modou Lo, mbër mu am combat parcelle, bu taalee oto bu duggee parcelle rek, waa parcelle ñoo naan ko diwa nga nële wala diwa nga fële, wala mbër moo ma ay mbokkam woo ko ni ko Modou foo nekk tey kat, fal diw béréb sàngam lay entraîné. Balla Gaye la même chose, keneen la même chose. Mais Pikine dañoo wóolontewul. Tey Eumeu Sène bu amee combat day dugg fële soo xam ak i mbokkam. Eumeu Sène moo daan am combat, mu jël sama téléphone man woo waa Pikine ñëpp. Même dañ naan suba la combat wala ginnaaw suba la combat bi, ñi nga xam ni lañ ni ñooy tanooru Pikine, ñoo làmb ba bëri làmb, muy père Baston, père Dégol, père Bourkhane. ñoom Ñëpp ma woo leen ñu ñëw saalu Eumeu Sène, ñu toog, photo yaa ngi nii sama téléphone.
Magi Pikine.
Man leen conseil leen ko, wax leen ko. Paa yi dañuy jóg sax di bëri si salle bi. Boo jàppanteeg diw defal nii, boo jàppanteeg diw defal nii, boo jàppanteeg diw defal nii. Ba Yàlla dogal ñu waxtaan ba tënk, tàllal loxo ñaan, Eumeu Sène continuer yéeg dem tëddi, ñoom ñu génn dem. Bu combat ba jeexee aussi wala avance dugg aussi, Yàlla may ma dara, dama naan ko nuñ def naan kat jox paa yi seen guro. Mun ma def ko, ma jël enveloppe ku ne ma def si dara, yëkkati la jox la. Xale yi ku si am combat, boo gisee Eumeu Sène, boo gisul Eumeu Sène, man maay déplacé wu ñëw ba sa kër. Mu néew mu bari, ma yëkkati ko ñu la lii kat grand bi la ko jàppale.
Ndeysaan.
Nga def ko, yaa xam añ nga koy def, yaa xam billet nga koy def, yaa xam da nga koy jënd ndox, yaa xam, mais duñ la seetaan. Loolu mooy suñu rôle. Mais mbër mu si am combat di làqatu di entraîner, wala nga ànd ak say mbokk di entraîner fu Eumeu Sène yëgul wala fu waa Pikine yëgul, non, duñ la fa fekk.
Kon Pikine amul 100%.
Non, Pikine 100% amu fa. Gis nga booy Sakop mas na ko wax ci benn kii.
Interview.
Kii nu ko waxee. Femme bi nekk fii.
Waaw, Ndeye Kumba.
Ndey Kumba. Keroog bi ma Ndey Kumba seetsee, damaa dëggal waxu Sakop boobu, parce que 100% da koy nuru. Nit ki booy diwoo dara da nga koy xeeñ. Mais nag doo xeeñ dara ba pare fekk yow diwoo woo ko. Maanaam boo nee kat ñun dañoo war a def lii, dañoo war a def laa, te bu suba jotee booy dem, même si ñu ne entourage bi la wër sax, dafa am ñoo si àndal ak ñoo si dul àndal. Loolu du jikko bu rafet. Te esprit boobu moo nekk si bopp Pikine waay yëpp. Parce que man bu dul dara jege naa mbër, bu dul dara yàgg naa ci làmb, parce que ñoom père Baston ñii mën naa ni la bi may nekk xale di jàng métier, sama atelier ñoog sama nijaay la woon, fa lañ daan nekk guddeeg bëccëg. Sama relation boobu moo nekk sama relation ñoom ba léegi, ñoo ma yar. Sama place duñ fa jóg.
Dëgg la.
Père Baston mii li muy nekk nekk ci feebar, léeg-léeg day dawal otoom ñëw atelier, wàcc waxtaan ak man. La preuve, léegi nee naa la bi ma père kii di woo vendredi passé, maag père bu xaana toog war a jóg dem julli ji àjjuma. Kon tey man am na lu ma xam ci làmb, mais nag am na ay Pikinois yu jóg, wax dëgg Yàlla, di si dox doxin bu rafet.
Mais li mu leen di dal aussi bari na trop. Jekk-jekk ay Pikinois jóg nañ leen boole waat, gars yi ñëw toog ànd une semaine après ku ci nekk demaat sa ruq. Lépp dafa répété wu ay yoon yoon depuis 2018 ba léegi. Juste après combat Sa Thiès ak Boy Niang, loolu amoon na ba ñëpp daje kër Eumeu Sène. Maa ngi koy fàttaliku bu baax a baax. Am na yeneen yoo xamante ne amaan na fi, ñu dem ba 2026 loolu mu ngi amaat. Ndax du ngeen ko def 2027 ñu naan ànduwaatu leen?
Waaw, mais nañ ñaan mu bañ a def noonu. Parce que nag it am na yeneen dëkk yu fi nekkoon ak yeneen koñ yu mbër yu fi nekkoon yoo xam ni daan na leen dégg ci lii. Wala de pire, lu gën a pire sax li Pikine ne. Parce que gis nañ fi mbër mu ndaw wax mbër mu mag musiba, te Ama Baldé mus ta wax Eumeu Sène musiba.
Dëgg la.
Boy Niang mus ta wax Eumeu Sène musiba.
Dëgg la.
Booy yu ndaw yi, ñoom soq, ñoom yeneen booy yëpp, amul ku si mës a jóg wax Eumeu Sène musiba. Kon jàpp naa ni ñooñu dem nañ sax bay tamante dëmm te teewu tey àndaat nañ. Kon damay jàpp ne ànd bi, yàlla na si yàlla teg loxoom.
Amiin.
Ñi koy doxit, yàlla na leen yàlla dimbali ñu réussir ko. Mais ñi ngi dox lu jafe, ñu ngi dox lu jafe. Parce que gars yi ñuy diwoo Xeeñu ñu ko de.
Mais li ci mbëri xeeñu. Li ci mbëri man aussi kenn mënu ko ci.
Mooy tax xam nga dama la wax wax bi depuis lors, man damaa taxaw ni leen seen booloo yéen moo ni jàppale ñun. Xam nga lii ma lay wax tey, bi ma la koy wax, du responsabilité bu Eumeu Sène di wax lañ dem wax Eumeu Sène jógal dem kër Ama. Eumeu Sène laay xëy suba teel yeewu sama lal woo ko: "Mbër, foo nekk sa gàlle?" Mu la: "Ah, tey gain lañang, tey maa ngi kër Ama, maa ngi nii di ndékki, maa ngi nii toog ak maay booy di ndékki, tey moom fi laay yendu." Bu subaa Boy Niang def ko, keneen def ko. Léeg-léeg ñu gis leen ñu daje kër Boy Niang añandoo, dajandoo kër Eumeu Sène añandoo. Parce que Serigne Saliou, ku yëkkateetu lu ñaaw di ko teg ci benn mbër si ñoom ñooñu, di nga ko seetaat. Parce que da nga nit ñi lu ma leen wax, bu ñu toogee suba di añ di naan seen ataay, dinañ ko waxante ñoom ñaar.
Loolu moo waral contre performance yi ngeen nekk tey.
Moo ko waral.
Mbër yëpp daan nañ.
Mais Eumeu Sène bu am combat, Ama Baldé ñëw jàppale ko contact. Boy Niang ñëw jàppale ko contact, ñoom booy soq, ñoom booy Prince.
Prince, waaw.
Ay ñoom booy waranka, booy yëpp mu nekk ful.
Ay Jacob Baldé.
Mais loola daan am Pikine. Man bi may nekk xale, dama daan jékki-jékki rek gis Père de Gaulle mi jiite gaa yi, ñu daw ñu wër Pikine, Baabooy, Njaga Jóob, ñoom ñëpp ñu def benn ful, ñu ni mbëri Pikine ñaa ngi ne ñu romb ñu daw ñoom ñëpp. Père Mansour Diop, te xol day sedd. Bu ngoon jotee nga dem fekk leen saal booba. Saal bi nekkul fii mu nekk, saalu Pikine nekkul fii mu nekk, mi ngi woon si yoonu géej bi, kër Pa Mbay Caam. Bu ñu demee ñoom ñëpp ngoon, bu ñu ñëwee ñun, bu ñu wàccee fa la ñuy ñëw di seetaan si. Mais bu ñëwee sa xol day sedd, parce que da ngay gis Baboy ak Pape Cissé jàppante, wala Baboy ak Ndiaga Diop jàppante, jàppante boo xam ni da leen leen kii Baboy war a bëreel prochain combat am, Ndiaga Diop ko man. Te gis nga Baboy bu téyee Ndiaga Diop ni mu koy def. Kon tey combat boobu bu tëddee da ngay nelaw.
Da ngay nelaw.
Pikine bu ñu daan génn di dem, dañuy xam ni ndama fa am. Te sama xarit ba Ndongolo daan na wax ni Pikine boo laalee kii laal nga kee. Waaw, looloo jeex Pikine léegi.
Loolu amatu fa.
Loolu léegi boo bëggee yàq nitu Pikine, boo bëggee yàq mbëru Pikine sax, si nitu Pikine ngay ñëw.
Ah, loolu musiba la moom, loolu moom war naa jeex moom.
Non, loolu lu am la, parce que gémmiñ bu waxul dëgg rek wax sax.
Musiba la. Vraiment loolu baaxul.
Ànd daal moo leen jig. Bu nu àndee moo leen jig, bu nu àndut it aussi résultat yaa ngi nii.
Ok. Combat Reug Reug ak Boy Niang bi, fan la fekk Eumeu Sène?
Fan la fekk Eumeu Sène mooy jour open press bi fekk ko fi.
Ok, dafa voyagé.
Man jour open press bi dem naa. École 8. Mais jour open press bi fekk fi.
Dafa voyagé woon.
Waaw, dafa voyagé woon.
Bon, ñu ngi déggante ñoom actuellement?
Bi ne ginnaaw suba la combat bi.
Ñoom quoi, ñoom Pikine.
Moom laa lay wax, bi ne ginnaaw suba la combat bi, Eumeu Sène yëkkati na téléphone am woo Boy Niang wax ak moom.
Non, pas Boy Niang ak Eumeu Sène, ñoom seen bopp laa, Pikine mbër yëpp.
Ñu ngi déggante téléphone. Waaw, maanaam tey Boy Niang bu soxlaa Eumeu Sène da koy woo, bu Eumeu Sène soxlaa Boy Niang woo ko. Ama bu soxlaa Eumeu Sène da koy woo, bu am ki sox la preuve bërki dem rek mu may woo di ma wax ni damay ngénte, waxal ma ko grand bi, moom jot ko dafa jafe. Te effectivement jot ko dafa jafe, ñu ngi déggante ñoom ñëpp. Combat bi aussi, li nga wax, semaine combat bi, Eumeu Sène yëkkati na téléphone am woo Boy Niang. La mu ko war a ñaanal ak la mu war a wax ak moom en tant que rak. Moom mu def ko. Waaw.
Yaakaar naa loolu rek moo ko ci war ci digganteem ak ay rakam.
Loolu rek lay def.
Combat am na dimanche, Mbaye Gouy Gui ak Niang Ballo.
Combat bu neex ah. Combat bu neex, waaye nag man Niang Ballo dama ko bëgg si benn côté. Dafa nekk ndaw loo xam ne dafa commencé zéro, yàlla dimbali ko muy jóg ndànk-ndànk. Ba ñëpp gis nañ lim defal yaayam tout récemment, mi ngi defal këram, mi ngi defal lépp. Man loolu dama koy rafetlu. Damay dégg si ay communication bi mu ni day jënd sareet jox ko xale pour muy liggéey di yóbbu këram, mu fàtte sax ni wax dëgg yàlla sareet boobu sareetam la, te jënd ko pour am ci dara moom, mais da koy jënd pour dimbali kooku mu dimbali ay bokk. Mais nag day daje koo xam ne sama deret la, muy Mbaye Gouy Gui.
Waaw, yéen a bokk ba.
Waaw, ñoo bokk Bawol maa ak moom. Et puis benn yoon lan mos a gisee nag maa ak moom. Muy Eumeu Sène bi mu bëreek kii ba pare, bi mu bëreek
Tapha Tine.
Tapha Tine ba pare. Maire Médina bi, Bamba Fall. Woo Tapha Tine di ko décorer, di décorer waale Eumeu Sène. Jour boobu lan mos a toog man ak Mbaye Gouy Gui joxante loxo. Mais nag combat bu neex la boo xam ne nii daal, ah, Niang Ballo sama rakk la de, waaye bu ma sama ndam li dem Bawol. Du ma wax que le meilleur gagne, parce que su ma ko waxee nekkul sama biir xol. Li nekk sama biir xol mooy Bawol Bawol bi laa faral.
Yow nga daje weeg Bawol Bawol runkum daje.
Waaw, mais ba may dajeeg Bawol Bawol loo si gis?
Runkum daje bu metti.
Bu métti, mais loo si gis? Nee naa Tapha dama lay daan, ñu jaar Reefan, ma saafonte ak waa Reefan, ñu jàll Jurbel. Wala nga daan ma, ñu jaar Reefan, saafonte ak waa Reefan aussi, jàll Jurbel. Te ba combat ba jeexee noonu laa ko waxaate. Ba pare félicité ko. Làmb noonu la. Mbaye Gouy Gui mii di bëre nii, mais dàqul ma dàqul bëre ak Eumeu Sène suba. Mu nekk ak combat Bawol Bawol. Te bu boobaa Eumeu Sène laay àndal. Te du ma tey nekk Bawol Bawol. Waaw, loolu la, mais nag.
Lan nga koy moytuloo ci Niang Ballo?
Lan laa koy moytuloo si Niang Ballo? Amul ma koy moytuloo si Niang Ballo.
Warul moytu dara.
Déedéet, mais combat la daal boo xam ne moom xam naa ne combat gladiateur la, maanaam runkum ba moom.
Waaw, runkum ba mooy combat bi jeex.
Mais est-ce que combat Waaw, saay saay, mais est-ce que combat spécial bi dàqul tamit Petit Lo Coly Faye numéro 2?
Mais nag ñang saay saay na. Kookoy booboy combat bi.
Waaw, mel ni booboo dàq, waaw.
Booboy combat bi, boobu combat la boo xam ne moom it pourtant ñaari combat yëpp daal man bu ma koy seet ñoo xaw a bokk, parce que Petit Lo ñëpp xam nañ ni du deltu ginnaaw. Coly Faye Bër tarkindaa la, bër kaamil la, te combat bi am na lu mu ko jaral.
Tarkindaa.
Parce que combat bi mu génn France daf ko motiver waat ci combat. Te Petit Lo ñëpp xam nañ ni aussi kër keppaar gi muy yendoo jom ak fulla ak fayda rek a fa ne. Saa yu summee ko sa xol set. Mooy mu nekk xale bu ma respecté, parce que fu ma fekk jox ma cër boobu. Mais daal combat la daal, ñaari combat yu neex la daal yoo xam ne nii daal, ah, dimanche daal ku ko tardé da nga tardé lu rëy.
Di nga
En tout cas Mansour Ba daal tegal nañu loo xam ne nii xol sedd na si. Lamine Mansour, ma sànni ci moom ñaari kàddu, parce que nit it da nga koy jàpp ngir dara. Mansour dama ko jàpp ngir ñaari mbir. Benn bi mooy dafa tëgg suñu combat contre Franc. Moom laa si waxal téléphone, moom laa si jubóol it, waxtaan waat aussi méttiwul. Parce que pourquoi? Dana ma grand, dama soxla seen combat ak diw, parce que coow li bari na. Ma ne ko combat boobu nangam laa koy bëree, parce que combat bi jaay na boppam. Mun ma noonu loolu bari na, su ma soxla nga defal ma ko nangam. Mu ne ko déedéet, mënu maa def loolu. Nangam daal laa xam ne boo ko amee ñu bëre. Mun ma maa ngi lay woowaat. 15 minutes Mansour woo ma ne ma grand, jubóo naa, bu la neexee ngoon ñu signé contrat yi, nga dem sama kër ñu jox la avance bi. Xam nga dèjà mu nekk wax ju gàtt te am fulla te am solo. Tey noonu la affaire ba demee. Bi Yàlla dogalee combat ba ñu nekk ci combat bi aussi, lépp lu mu la wax, maanaam bu la nee bis sangam dinaa la jox nangam, bis sangam ma jox la nangam, période sangam nangam laa lay jox, noonu la koy doxalee. Ba combat jeex. Bi combat bi jeexee, suñu dernier face to face fii la woon. Lutte TV fii.
C'est vrai.
Bi combat bi jeexee, may wàcc si oto bi, lan ma dab ni ma grand, ñaata lan la deseel? Man leen nangam. Ñu génn kayit bi. Lii lan la jox, lii lan la jox, lii lan la jox, lii lan la jox. Ma ni leen waaw. Ñu ne ma lu si des, ma ni nangam. Ñu wàññi ko liquide jox ma ko. Fii laa ko récupéré, sa buntu kii bi. Mu nekk nit koo xam ne lu mu wax def ko. Beneen bi aussi, ma am tudd wax ko ñëpp, muy taw. Man su xuusee si taw bi parcelle këram.
Ndeysaan.
Xuus si taw bi ñëw ba sama kër Petit Mbao.
Waaw.
Ñëw assister sama tudd. Non seulement bu yemoon foofu rek mu neex, mu ànd ak i xaritam, bu yemoon foofu rek mu neex, mooy bu wala ko yëkkati koppar yu bari jox ma.
Ndeysaan.
Waaw, man ses yooyu laay jàppee nii.
Dëgg la.
Ba muy ñëw it xooluma woon xaalis. Ndaxte Yàlla dogal na la ma waroon def lépp def naa ko.
Te amoon na ngànt muy taw.
Te amoon na ngànt ni ko ay moromam amee woon. Mais si taw bi la xuus. Maa ngi fàttaliku bi ma ko tegtalee sama kër, mu ñëw ba gaare sama buntu kër pour mu yéeg sama kër ci kaw, dafa wëg yére bi. Pour bañ ndox mi tooyal ko, mu ànd ak ay nitam. Bi mu toogee ci salle bi aussi, yaa ngi gis toq toq ndox yi nekk ci yaramam. Loolu image la boo xam ne du ma ko fàtte. Ma di ko ñaanal jàmm aussi, di ko ñaanal li mu bëgg moom moo ko xam. Yàlla na ko suñu borom defal. Di ñaanal aussi papa père ba.
Fi may jeexale ak yow, sa sortie ba dama ko fàtte woon, da nga waxoon combat bi dañ leen a sot.
Non Lamine, bul duggaat foofu.
Dañ leen a sot kan?
Non, bul duggaat.
Yéen mas ngeen mosu leen a sote, yéen mosu leen a sote.
Waaw, xam nga
mbër am combat. Ngeen koy jàppale yow.
Waaw, non, xam nga tey. Damay wax Non, dëgg la rek.
tontu ma ci loolu.
Waaw, moom laa.
Ndax mosoo sot mbër yow?
Déedéet, mosuma sot mbër.
Mosuñu la sot loo mbër?
Mosuma sot loo mbër, man kenn du ma sot loo mbër.
Yow daal comme seen di bëre rek nga jàkkaarloo.
Man non, noonu la sax. Man ko man même mbëru Pikine yi ku si am combat dinaa la ñaanal. Dinaa xool kilifa yi nga xam ne yaakaar naa leen, ma ne leen ah.
Ñaanal.
Soq daa am combat kat, wala Ama Baldé daa am combat, yéen yëkkati as tuut yónnee la. Ne la bu ma sañoon nga téyel ko kurus. Parce que ndam la, man li ma ciy am mooy xëy suba di liggéey, ñu ne ma félicitation. Wala mbër ma daan samay doom jubilé. Waaw, Pikine am ndam. Man Loolu laa cay am.
Pikine am ndam.
Bon, Yàlla dafa dogal nag wax boobu bëgguma ci woon sax ñëwaat, mais xam nga Olof Njaay nee na am na loo xam ne day wax day tungoom seere. Dañ toog Paris, man ak Eumeu Sène. Xam na nag saytaane saytaane la. Du ma ni kooko la mu wax dëgg la. Du ma ni kooko la mu wax du dëgg. Mais tey mbir bu xewoon Lutte TV fii, Lamine génn woo ma wax ma ko. Ah, si bàyyi xel de.
Ah waaw.
Te billaahi wallaahi taalaahi ak sama bakkanu doom, kama woo Paris wax ma li ma wax, su dee woon ñam tudd sa mbir ma, kenn du si xëy liggéey. Waaw, comme lu weesu la nag, bëgguma si dellusiwaat. Tey ñam ña affaire ba engagé ba ma déggante ñoom téléphone it, nii ma leen ko waxee aussi noonu laa la leen ko waxee, parce que waxtaan la, ñoom seen waxtaanu bopp la xëy na, ak wala mu fekkee waxtaanu jàmbur xëy na génn ko xëy na, mais lu am ba pare la, weesu na. Yàlla may na Ada Fass ndam, Yàlla na ko ndam di jig. Bëgguma si dellusiwaat parce que dégg naa ci lu ne.
Parce que loolu wax ba sax waruma woon. Donte lu ma xamoon la, mais lu ma waroon a téye sama biir xol la. Mais nekkutoon sax lu ma war a génn di ko wax. Damaa juumoon foofu.
Ndeysaan.
Waruma ko woon a génne.
Yaa baax.
Parce que sama dayoo ak sama position si làmb.
Ëpp na loolu.
Waaw, ëpp na loolu. Kon Maa ngi ciy jégalu ñëpp.
Kontaan naa ci yow. Kontaan naa ci yow bu baax a baax. Mu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw Lamine, maa ngi lay gërëm si invitation bi. Su ma fi waxee lenn lu déplacé nag wala lenn lu déranger nit, maa ngi koy jégalu bu baax a baax. Encore une fois aussi, Bour Gueweul, suñu frère boobu aussi, ñu continuer di ko jégalu bu baax a baax a baax. Aussi di jégalu aussi Eumeu Sène aussi, di ko masawu, parce que jàpp naa ni aussi ñoom ñëpp am lu leen naqari. Di jégalu aussi Père Bécaye Mbaye mi nga xam ne aussi moo organisé woon plateau bi. Non, ñu ngi koy jégalu bu baax a baax, di jégalu Sénégalais yëpp, di wax ni daal mbir bu amatee, bala seen nit a sori wala nit di ci wax yenn yi, na gëstu bu baax a baax a baax, parce que ñi siy wax yenn wax yi ñëpp seen continuité rek la ñuy wut ak lu duufal seen i poos, te loolu rafetut. Maanaam duufal sa poos si deru Ladiang wala deru Lamine si lu la leerul. Non, loolu man rafetlu ma ko.
Dëgg la.
Te loolu li mu yàq bari na. Waaw, te Eumeu Sène dafa nekk quelqu'un boo xam ni ku buub sa mbalit rek bëgg ko koo xëpp, te pourtant du nit boobu. Parce que kenn du ko fekk si dara ñàkk fayda, kenn du ko fekk si waxi ñàkk fayda wala jëfi ñàkk fayda wala muy toog di wax lu déplacé. Nit la koo xam ne aussi kun war a tatagal la, kun war a delloo cër bi mu moom la. Te xam ne aussi am na lu mu représenté si Sénégal. Te aussi am na ndaw ñu koy roy. Te aussi dëkk la boot, muy Pikine. Boot ay rakkam, boot famille am. Kon am na yoo xam ne nii rafetlu ma ko.
Dëgg la.
Bon, di gërëm sama famille. Di gërëm famille Eumeu Sène aussi, di gërëm waa Pikine yëpp. Ah, di wax ni nag aussi maa ngi nuyu waa Diourbel bu baax a baax a baax a baax. Parce que ñëpp xam nañ ni, comme ni nga ko waxee léegi, sama dëkk la. Te ku ma xam-xam ne bool bool pire la. Di ñaanal sama équipe bi nekk foofu muy ASC Diso. Nga xam ne ñi ngi waaj a dugg si nawetaan yi. Ah, Yàlla may leen ay ndam yu kawe seen njort, parce que ren dañ ñoo impliqué si équipe bi. Et puis ñu bëgg a jël suñu doole ak suñu xalaat ak suñu connaissance yëpp, vraiment dugal ko si équipe bi pour que Yàlla suñu borom may leen ndam.
Di nuyu say soxna.
Di nuyu soxna yi, di nuyu njaboot.
Ñaata nga réew?
Man ñaata nga ma bëgg a jox?
Yow normalement yaa ngi ci ñaar rek.
Waaw, maa ngi ci ñaar.
Kañ nga?
Ak fi may bëgg a jox muy ñett. Yow yaa ngi ci ñaar.
Non, maa ngi ci benn.
Ah, ka nekk fee nag, kon soxna si yëgu ko.
Am dafa takk ñeenteel.
Waxuma loolu de. Fi ngay ñëw fee, soxna si yëgu ko.
Fan?
Petit Mbaaw noonu si ginnaaw.
Mbaaw.
Ah, baax na, lii na nga ko dugal de. Boo ko dagg de.
Dugal lépp laay dugal.
Ëmma, non, ëmma mi ngi si ñaar.
Mi ngi ci ñaar.
Waaw, ëmma mi ngi si ñaar.
Macha Allah, loolu am na solo, ñu ngi koy
May ñaanal ay soxnaam it aussi, Yàlla defal leen jàmm, ñu baax la.
Di nuyu Abdou Ndiaye aussi.
Waaw, Boy Ndiaye.
Boy bu gàtt.
Boy Ndiaye.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Bu baax, di nuyu ñëpp nag.
Waaw.
Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Di kontaan ci yow vraiment.
Waaw, di ko ñaanal bonne continuation. Yàlla suñu borom dimbali ko, suturaal ko, ba li mu bëgg si làmb ak fi mu bëgg a yegg làmb en tant que ndaw aussi, Yàlla suñu borom yeggale ko fa.
Jërëjëf.
Sama fierté la, parce que dama ko estimer si liggéeyam ak yaram ak tegginam ak professionnalisme.
Jërëjëf.
Dama ko siy gërëm, di ko sant.
Merci beaucoup.
Sant di la gërëm.
Merci beaucoup.
Loolu doo wax lu déranger.
Jërëjëf.
Aussi koo wow fii di nga ko jox cër, donte léeg-léeg nga cabaxal ay affaire yoo xam ne waaw, dañ koy xaw a esquiver, mais doo ko nangu. Mais nag aussi dañ lay comprendre, nga xam ne sa liggéey ngay def.
Dëgg la.
Vraiment ñu ngi lay sant di la gërëm, di jégalu Sénégalais yëpp.
Jërëjëf.
Di ñaanal Sénégal gépp jàmm, nawet bi ñuy dugg aussi, Yàlla na suñu borom def.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp.
Merci beaucoup.
Jërëjëf Lamine.
Kontaan nañ ci moom bu baax a baax, moom aussi ci yar beeg ci teggin bi. Vraiment moom ku mel ni moom, mbër bu nekk war nga ko am ci sa wet, ndax boo nekkee ak moom, boo juumee mënu la juum nga, soo tooñee mënu la tooñ nga, suñ la tooñee mu taxaw défendre la ni dañ la tooñ. Vraiment ku mel ni moom aussi yombul, ànd ak nit te Yàlla rek tax, di ko défendre ci ay intérêt am. Loolu ku nekk yaakaar naa ne soxla nga ko. Maa ngi kontaan ci yow bu baax a baax a baax a baax la njën. Di nuyu aussi le grand champion Eumeu Sène, di nuyu aussi Bour Gueweul, di leen wax ni ñoom ñaar daal ñoo bokk làmb ji, ñoo bokk seen sant, ñoo bokk seen ngéwal. Kon nañ ko waxtaane rek, surtout aussi ñu sóoraale ci diggante bi ki nga xamante ne tey moom moo leen yilif ñoom ñaar ñëpp, muy El Hadj Bécaye Mbaye. Di kontaan ci ñoom bu baax a baax, di nuyu ki nga xamante ni moom mooy Amadou Mame Diop, responsable politique nekk fële nga xamante ni moom mooy Jandeer. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziare. Di nuyu Pape Dieng aussi, responsable politique Kër Sega, ah, dëkku Laay Pythagore, moom aussi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ziare. Muxti Optique nag moo ma jox veeru rafet yi, veer yi moom waaw rafet na, original la. Waaw, day jaay veeru rafet a rafet a rafet. Muxti Optique nekk fële nga xamante ni moom mooy Ouest Foire, ci tali karo bi. Même ordonnance boo ko andee sax mu defal la verre yi nga xamante ni moom lañ la bindal. Di leen jox rendez-vous beneen yoon, incha Allahu rabbi, ci Lamb sans filtre podcast. Waaye bientôt rek, incha Allahu rabbi, di ngeen amaat seen émission à la une. Amar moo nekkoon ci technique bi, kontaan naa ci moom bu baax a baax. Ba beneen yoon, incha Allah.